ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 20 fan ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 20 fan ci weeru juin ci atum 2022. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow sama borom, man de tooñ naa sama bopp, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen julli nekke ngeen ma gisee may jullee. Bu fekkee julli dafa teew, na kenn ci yéen noddu, bu noppee ki mag ci yéen jiite. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sallu kama raaytumuni usalli, wa isa xadarati solaa fal yuaddin lakum ahadukum summa li ummakum akbarukum. Muttafaqun alayhi.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد